وجهت وجهي لمن لي وفلاهي لوالدي. وجهت وجهي له بالحمد سادوة من خطئي وحمدي. صل على خير الورى محمد وآله وصحبه يا سمدي. صل عليه بسلام واغفر لوالدي والوقوف كفري. يا من أباني بالهدى أبي وأمي بالذي تقيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, sëñ Cheikh Mbacke Abdou Latif bu sëñ Muntaxa moo fi ñëw ngir sëriñ Muntaxa ci péncum sëñ Amar Diop. Sëñ Cheikh nee na mi ngi nuyu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nee na mi ngi jël nuyoo sëriñ Muntaxa di ko teg ci loxoom sëriñ Xalifa, mu nuyul ko ndaw njaboot gi yëpp. Ndax sëriñ Xalifa bi bis bi jegesee dafa yónnee see moom mii ci moom, mu ne na ko waxal sëriñ bi ne ko bisu sëriñ Asan bi mi ngi jege si te lépp moo ko moom, ndigalam lañ ciy déglu. Sëñ Muntaxa wax ne nan ko wéyal, am na ci ndigal, ndax fekk na sëriñ Xalifa Diop ne ko bu ko sëñ Muntaxa waxee ne ko nan ko wéyal, ñu wéyal ko, bu dee nan ko bàyyi, ñu bàyyi ko. Sëñ Cheikh nee na bi mu ko waxee sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa ne nan ko wéyal, mu ne am na ci ndigal bu baax te moom ak ñoom ñoo koy ànd. Moom la wax loolu sëñ Xalifa. Sëñ Cheikh nee na bi mu ko waxee sëñ Xalifa, sëñ bi ne ko bu nee suba la nga fàttali ma ko te teewal ko fa. Nee na loolu mooy ay tànkam tey mu ñëw ci sëriñ Xalifa, muy jottali nuyoob sëriñ Muntaxa akuk cantam akuk feddali kóllëre. Ndax bi sëriñ Xalifa egsee ba léegi, sëñ Cheikh nee na bi mu egsee ba léegi sëriñ Xalifa loolu la ko njëkk a wax. Sëñ Xalifa ne ko ñoo ngi feddali kóllëre, ñoo ngi sant, waaye Yàlla suñu borom dafa dogal da doon tontu sëriñ Muntaxa, ndax sëñ Muntaxa loolu la ko waxoon. Sëñ Cheikh nee na sëriñ Muntaxa loolu la ko waxoon, bu ñëwee mu jottali ko ay kàddu sëriñ Xalifa. Sëñ Muntaxa nee na mi ngi sant sëriñ Xalifa, mi ngi koy gërëm, mi ngi feddali kóllëre la taxoon diggante sëriñ Basiru ak sëriñ Asan, di feddali kóllëre ga taxoon diggante sëriñ Omar ak sëriñ Touba. Kon sëriñ Muntaxa nee na, sëriñ Muntaxa nee na kóllëre yooyu yëpp mi ngi koy feddali ci sëriñ Xalifa mii. Sëriñ Muntaxa nee na sëriñ Xalifa da koo jàpp, def ko sëriñ, def ko xarit, def ko àndandoo liggéey sëriñ Touba. Sëriñ Muntaxa nee na xam na lépp, jàpp na ko itam, nangul na ko itam.
Danoo bëggoon nag lim bëggoon. Nee na lim bëggoon mooy mu nag ba ngoon ba ñëpp daje, mu jottali kàddu yi Sëñ Muntaxa yooyee. Waaye liggéey bi moo bari ci moom, te bu demee danga ko war a tàmbali. Buñ tàmbalee liggéey bi itam, nee nañ ci nekk ba jant bi so. Nee na moo tax moom mii mu ñëw fii teewal fi Sëñ Muntaxa ci waxtu wii mu ñëw. Mu ne alhamdulilahi bu fi fekkee mbooloo mii nga xam ne ñoo nekk ci pencu Sëñ Omar ñëw di siyaar Sëñ Asan. Sëriñ Xalifa, sëriñ bi nee na mi ngi lay jottali nuyoo sëriñ bi ak cantuk Sëriñ Muntaxa ak feddali kóllëre. Sëriñ Cheikh nee na moom mi itam mi ngi feddali kóllëre boppam, ndax moom xam na yow Sëriñ Xalifa ni nga ko jàppe. Nee na ni nga jàppe woon ay waajuram rek noonu nga ko jàppe. Def ko nga kóllëre, def nga ko xarit, def nga ko àndandoo ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Ndax nee na dara du xew ci kër gi ak lu mu mën a doon. Nee na dara du xew ci kër gi ak lu mu mën a doon, ci Sëñ Cheikh ngay yónnee. Nga ne na nga ko waxal sëriñ. Sëñ bi itam bu yónnee ci moom mii la yónnee si. Nee na loolu moom sant na ci Yàlla bu baax, sant na ci ñëpp, waaye sant na ci Sëñ Xalifa moom mii moo ko may loolu. Sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf. Sëñ Muntaxa nee na mi ngi leen di ñaanal, mi ngi ñaanal mag ña dem. Sëriñ Tuubaa dolli leen ay xewal, dolli ko ci ñoom. Nee na ñun ñii fi des, suñ Borom bàyyi ñu fi ak bu wér ak yi xewal ba mu àggale yeneen mag ñi. Nee na bis bi ñu yàgg koo def te am ci ngërëmal Borom. Sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, Sëriñ Xalifa Diop nee na mi ngi nuyoo Sëriñ Cheikh ci turu Sëriñ njabootu Sëñ Omar Diop yëpp, ak siyaare ak ñaan ak di moom mii di ñaan. Sëriñ bi nee na wóor na Sëñ Abdou Latif mii, Sëñ Abdou Latif, sëriñ bu mu ne na ko wóor ne, na la wóor ne boo nekkuloon ci keppaaru sëriñ bi itam te Sëriñ Mamor Jaara di sa maam, Sëriñ Abdou Latif di sa baay, nga mel nii teg ci, nee na moom dana ko jaral foo nekk mu fekk la fa. Rawatina nag bi nga nekkee ci loxol Xaadim Rasul, ndax Sëriñ Muntaxa day mas na koo jox loxo ca Poroxaan di jottali ak cantam ci Sëñ Cheikh Abdou Latif mi. Sëriñ Muntaxa ne ko man mii day ñoo bokk lépp ba noppi muy waajur ci moom, may nijaayam, waaye maa ko gënal ñëpp, maa ko gënal fépp. Maa ngi lay seedeel ne maa ngi lay seedeel ne Sëñ Cheikh Abdou Latif xel wi muy daw tey du ko bàyyi guddi, du ko bàyyi bëccëg. Mi ngi jël noppam, gémmiñam, këpp ko ci noppam. Nee na maa ngi koy sant di la ko seedeel yow tam. Nee na loolu la ko Sëriñ Muntaxa waxoon ci sa jëmm ji. Nee na yow Sëñ Cheikh boo demee nga wax sëriñ bi ne ko sa taalibe yee Di njóobeenu Sëriñ Omar, ñu ngi doolee sant Yàlla, ñu ngi koy doolee sant, ñu ngi koy doolee yaakaar, ndax bi mu doonee Sëriñ Tuubaa ak léegi ñu jox ko loxo, kër sëñ Omar Diop gépp maase na yëg loola ba di ko sant moom Sëriñ Mountakha. Kon nee na ñu ngi koy sant, nee na ñu ngi sàkkuwaat ñaan, ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi sàkk sa ñaan yow sëñ Cheikh, te di la ñaanal nga yàgg doon ay tànkam ak i bëtam ci barkeb Sëriñ Basiru. Sëriñ bi nee na jërëjëf. Ngir Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi mu ne mi ngi jéggulu loolu. Siyaar bi dafa bëgg nga dégg ñoom seeni kàddu, ndax ñoom dañ koo jàpp ngir Sëriñ Omar, dañ koo jàpp ngir seen baay ak Sëriñ Assane, ndax seen baay Sëriñ Basiru bi fi sëñ Omar jógee xoolul lenn, gisul lenn, bëggul dara, gisul dara loolu Sëriñ Assane. Looloo tax mu lay ñaan mu ne nga fekk seeni kàddu ñoom.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum. Ji may wax nag mi ngi tukkee ci sol ayaa wal aadaabi. Sol ayaa wal aadaabi nag, buñ ko dee wax ci penc mi, mën nañoo suñ xel mën naa dem ci sëñ Cheikh Abdoulaye Diop ibnu Cheikh Amadou Bassir. Mu yónnee si fi ay jawriñam. Jawriñ yaa ngi nii teew, waaye bala ñuy jotal jawriñ yi ak sëriñ bi seen nuyoo, ñun ñëpp kenn ku nekk sa xel dal, ndax liggéey bi sëñ Cheikh Abdoulaye Diop di liggéey, ànd koog ñun, ànd koog yéen, tey ci ki nga xamante bii nag fa lañ ko waroon sos, fa lañ ko waroon dugal, muy sëñ Khalifa Diop mi tey Xaadimu Rasul, sëñ Mountakha Mbacké ndawam teew nii fekk ci liggéey bi. Kon war nañu wax alhamdulillahi rabbil alamin. Xam ne suñu liggéey suñu borom nangu na ko, sëñ Tuubaa nangu na ko. Sëñ Cheikh Abdoulaye Diop ibnu Cheikh Amadou Bassir nag, nuyoo bi mi ngi koy jëmee ci yow sëñ Khalifa Diop, di ko seereel sëñ Cheikh Abdou Latif, mu seeral ko sëñ Mountakha, sëñ Mountakha Mbacké mi fi nekkal sëñ Touba. Nuyoo boobu ak siyaar boobu, sëñ Cheikh Abdoulaye Diop mi ngi ko ànd ak ay jëwriñam. Jëwriñ yi ka ca njëkk mooy Cheikh Omar Diop mi toog topp ci sëñ Cheikh Abdou ci sama wetu ndeyjoor. Jëwriñ yi ka ca tegu muy sëñ Mouhamadou Habib, ña nga xamante ñoo ko fi wuutu tey. Baye Cheikh dafay nekkul moom itamit, waaye ay jëwriñam yi ngi toog, sëñ Saliou ngi nii toog ak maanaam sëñ Cheikh Abdou wuutoo fi sëñ Baye Cheikh moom sëñ Modou Habib. Ka ca tegu ci jëwriñ yi di sëñ Saliou Diop. Sëñ Saliou Diop jëmmam mi ngi nii toog tey di sëñ Ngombo. Sëñ Saliou Diop nag doomi sëñ Omar Diop la, sëñ Modou Habib doomi sëñ Omar Diop la. Sëñ Saliou Diop nag kii tey mooy jëmi sëñ Saliou Diop, moo fi wuutu sëñ Saliou Diop ak mboolem ñu topp ci ginnaawam ñoom ñëpp. Njabootu sëñ Saliou Diop gaa ngi teew. Ka ca topp muy Cheikh Omar Diop. Cheikh Omar Diop mboolem njabootam gaa ngi nii toog, ak imaam mi ngi nii toog, sëñ Fallou ngi toog, maanaam mboolem njabootu sëñ Moxtaar gi kenn desul, sëñ Fallou ngi ne toog, sëñ Xaadim ngi ne toog. Ka ca topp muy leeri sëñ Omar Diop yi. Sëñ Omar Diop dafa am ñetti doomi soxna, ñetti doomi, ñetti leer, muy ay doom yu sëñ Omar nekk seeni wayjur, muy soxna Awa, soxna maanaam Oumy Kalsoum, soxna Fatou Diop, soxna Awa Kumba, muy ay soxna yoo xamante bi ne njabootu sëñ Omar Diop lañu. Seen njaboot gaa ngi nii toog, da leen fi teewal mooy sëñ Modou Thiam ak ki nga xamante bi ne mooy maanaam njaboot suñu soxna yi, doom soxna yëpp ñu ngi ni teew, kenn desul. Ka ca topp mooy sëñ Serif mi nga xamante bi ne moo nekk nii toog sama wetu ndeyjoor, sama wetu càmmooñ, sës rek ci sëñ Cheikh Abdou, di ab Baay Faal ci kër gi. Sëñ Cheikh Abdou nag dafa bëgg a seeral Yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba ak Cheikh Omar Ne fa baayam jaaroon muy sëñ Basiru, foofu rek la jaar. Ndax sëñ Abdou Latif, ñu ngi lay seeral ne suñu bàyyi day muy sëñ Basiru Diop, doomi sëñ Omar Diop la, nekkoon na xalifa sëñ Omar Diop. Waaye sëñ Assane Diop moo njëkk a wuutu sëñ Omar Diop ci penc mi tey. Sëñ Basiru Diop nag dafa takkoon ak ndigam diirub 45 at di liggéey sëñ Assane, way juru sëñ Xalifa Diop mi tey. Ba ñàkk a noppee gis mbooleem njaboot sëñ Omar Diop bi yëpp, mu tàmbali sëñ Assane ba ci sëñ Moxtaar may caat ma, sëñ Cheikh Abdou mi nga xam ne moo fi nekk mag ci njaboot boobu ñuy wax, dafa ne dal na sëñ Xalifa Diop mii ne ko fa ma sama baay tegoon moom laa la teg, ngir sëñ Mountakha mi fi jëmmi sëñ Touba. Ñun ñëwuñu jàkk kenn ku dul sëñ Touba ak ki fi nekk sëñ Touba, te jëmmi sëñ Xalifa Diop mi kenn doxut ak moom sëñ Touba. Loolu maanaam lañ la bëgg a xamal, nga seere ko sëñ Mountakha, boo fa demee xamal ko loolu mooy waxi sëñ Cheikh Abdoulaye Diop ibnu Cheikh Amadou Bassir. Njëbbal googu nag ñu ngi koy seeral ki nga xam moo fi nekkal sëñ Omar, ñu nangal ko ñun ñëpp, muy sëñ Malick, moo mag ci njaboot sëñ Omar Diop sët yi, moo fi nekk xalifa, ñu koy xoole sëñ Omar it nag te mate ko sëkk moom itamit mooy suñ kilifa ñun ñëpp. Ndaxte penc mi suñu bàyyi dañoo waxoon ne atteb kër gi moog atteb Touba benn lañ, du ñaar, ku mag yaay kilifa mboolem ku fi nekk ñëpp. Moo tax sëti sëñ Omar Diop yi, sëñ Malick moo fi mag, moo tax ñu xoole ko jëm sëñ Omar. Te jëmm ji toog gën koo samp, gën koo dëgëral, muy sëñ Xalifa Diop mii, gën koo dëgëral. Te dëgëral googu mu ko dëgëral nag, noonu la ko sëñ Malick delloowaat, jox ko kàddu sëñ Omar, féetale ko njaboot sëñ Omar Diop yëpp it, ne ko yaa dox sama diggante ak sëñ Mountakha, di ko ci yónni saa su ne ñu fekk la fa ci sëñ Mountakha. Lu muy wax ci tur sëñ Malick la koy wax, lu muy def ci tur sëñ Malick la koy def. Loolu nag ñun mboolem njabootu sëñ Omar Diop bi yëpp ñu ngi lay seere, di ko seere sëñ Mountakha Mbacké ne sëñ Xalifa Diop mi day ku mat a ñaanal la, na ko dolli ñaan, ndaxte moom day du seetaan dara yàqu ci kër penc mi. Diiru ba nga xamee suñ bàyyi nekk fi ba léegi, mboolem njabootu sëñ Omar Diop yëpp, mag ñeeg ñi fi nekkoon ñëpp ci góor ñi, kenn ku ne làq na sa ngërëm ba ci sëñ Malick mii mag ci sëñ Omar Diop yi, noonu la ko ne dar, noonu la ko dar man koo dégg nga topp ci ginnaawam. Ginnaaw bi mu defee kilifa, maanaam sëñ Xalifa Diop mi, sëñ Malick jox wasila sëñ Mountakha mi xam ne moo fi jëmi sëñ Touba. Ñuy tamit noonu lañ ko ne danne moom mii joxoon kenn suñu digganteeg moom ak sëñ Touba ak sëñ Mountakha. Loolu ñu ngi koy seere Yàlla yéen bi sëñ Touba ak Cheikh Omar. La ca des nag mooy maanaam sëñ Cheikh Abdou dafa wax ne ginnaaw bu nuyoo bi jàllee, yéen njaboot gi kenn ku ci nekk ku ñu tudd sa tur ak ku ci tudd turam, bu ñu tuddee maanaam jëwriñ yi mel na tudd nañ ñëpp. Waaye sëñ Cheikh Abdou mu ne am na 20 000 yoo xamante bi ne daf koo xeeb loolu, aw nag la waroon jël wala ñaar nag, waaye moo ne ko barkeeloo ci màggal subaay gi di suñu màggalu bopp, moo ko ci barkeeloo. Am na yeneen 2 millions yoo xamante bi ne te liggéeyu sëñ Omar Diop bi nga xamante bi ne mën nañu wax ne sëñ Malick da koo teg sa loxo ne la nañ ko jiite. Keroog sëñ Malick ci boppam dafa woo Baye Cheikh mi ba ñëw ne ko tase naa ci sama baay sëñ Cheikh Abdou seen kilifa 2 millions, 2 millions yaa ngi nii mu takk nar koo jébbali maanaam sëñ Malick ne woon bala mu koy jébbali dana ñëw ba nga teg sa loxo ci sa ndigal, ndax yaay suñu bunt ñu mën koo jébbal sëñ Malick. Loolu mooy kàddu yi, lu ci dëng man la, waaye lépp lu ci jub sëñ Cheikh Abdou la ak ñi mu yónni muy Baye Cheikh mi. Maa ngi jégalu lépp, di ñaan Yàlla suñu borom nga yàgg fi loolu te wér, ndax ñun kat roy ak romb moo nekk ci àddina bi. Waaye sëñ Xalifa kat ñun bu la fi Yàlla déggee du ñu juum mukk ci àddina, ndaxte sa suñu bàyyee doyloo woon nañ la lool, tegoon nañ la bët, bàyyi woon nañ la xel. Ñoo ñun nag noonu lañ la doyloo, bàyyi la xel, di yaakaar la ëllëg tey ak ëllëg, ginnaaw bi mu yaakaar suñu Muntaxa Mbàkke mi fi nekk sëñ Tuuba. Wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Ngomba waa bisimilah. Kii mi ngi wax nii mooy jëwriñu sëñ Saliou Diop, doomi sëñ Saliou Diop la.
Sëriñ bi, kàddu yi Cheikh Fati wax yëpp, sëñ Cheikh Fati maanaam mooy yor kàddu sëriñ bi. Bi ñu màggalee màggali Tuuba, sëñ Malick dafa toog nii, ma toog nii, mu ne ma Cheikh Omar, mu ne waaw, ma ne ko neel sama baay Cheikh Abdou, sama baay li koy wooyee kër sëñ Omar gii dama ko bëgg a yeesal, sase naa ko 2 million, kenn déggu ci làmmiñu kenn, moo téye sama mbagg, moo ko ne gees, mu ne ma neel sama baay sase naa ko 2 million ci maanaam ci kër liggéeyu sëñ Omar bii. Ma ne ko bu soobee Yàlla day kenn du ñu ko joxe. Kon nag sëñ bi, 2 millions yi mi ngi nii. Li tax jébbaloon ko noonu démb, dana bëgg na Nga teew ndax yaay suñ bunt ci buntu, maanaam buntu sëñ Omar, yaay suñ bunt ci buntu Sëriñ Tuubaa, yaay suñ lépp. Moo tax ba ñu ko jébbale day ñëw fi yow yëgal la ko. Kon nag bu jógee fii ñoo ngi dem ci sëñ Malick, maanaam wax ko liggéey bi nga xam ne moom nga sase woon sëñ Cheikh Abdou ci kër sëñ Omar gi. Liggéey baa ngi nii su ci amee ndigal, nee na am na ci ndigal.
Waaw, sëñ boobu nag maam sëñ Abdou Latif.
Wa barakatuh. Sëñ Abdou Latif, yow mi nga xam ne yaa fi toogal Serigne Touba fii ci jotaay bi, ñun njaboot sëñ Omar gi, li mu bëgg nga waxal ñu ko sëñ Mountakha mooy sëñ Xalifa yàgg fi, loolu rek laa am.
Loolu jar naa wax tarkal.
Sëriñ bi mu ne ngeen tàllal seen loxo, moom mu ñaan yeewee ko, su ko defee mu jot ay kàddoom waa Sëñ Basiru. Amiin yaa rabbi. Allahumma amiin. Tifli leen. Njabootu Sëriñ Basiru Diop ci turu Sëriñ Cheikh Abdou Diop ak jëriñam ji toog muy Sëriñ Baye Cheikh Diop. Sëriñ bi nee na ci la sukkandiku dolle leen am nuyoo akum ñaan akum cant ci barke borom bis bi. Ñu yàgg koo ànd, yàgg ànd yeneen bis. Di leen seereel ne bi fi Sëriñ Basiru nekkee, nekk feek Sëriñ Asan, dara doxul seen diggante ñoom ñaar. Balaa dara sotti mu ne nan wooyu Sëriñ Basiru. Bu sëñ Basiru ñëwee, lu mu ci wax neex na ko, lu mu ci jëf neex na ko. Sëriñ bi nee na foofa la toll seen diggante ak moom yéen. Sëriñ bi nee na ay xaritam ngeen yéen waa kër sëñ Basiru, kenn par kenn, kenn par kenn, kenn par kenn, ñëpp. Sëriñ bi nee na seq na yéen ak kóllëre, kenn ku ci nekk doon na kóllëreem ci moom, ni ko Sëriñ Basiru doon defee ci Sëriñ Asan. Sëriñ bi nee na moom li ko war, bu ñaanalee boppam teg leen ca. Te yéen yéene sunu malaanu sutura, yéene sunu malaanu sutura. Kenn du am lu mel noonu nag di jóg bàyyi ko fa, wala ngay wax fàtte ko. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan ci jëmmi Sëriñ Asan ngeen sut seen bàyyi aw fan, ngeen yàgg koo ànd. Sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf.